Don't care nu ma neex laay waxee. Dama ne Dara réew ma sama bopp, dama ne la li nga wax amul.
Ba midi. Dara mënul changé bu Ma teg sa kanam.
amul suba. Wallaahi Li nga wax amul.
Benn ngi noonu. Daan bi moom.
Mënoo maa daan si àddina wala déggoo ma eh. Man Bakary du ma ñooñu de.
Lamb ju ñëwagul kenn du ko bëre.
Kenn du ko bëre.
Lamb ju ñëwagul kenn du ko bëre.
Sa Thiès dafa am safara.
Jërëjëf Lakram, jërëjëf Nabi. Donc ñoom laa àndal tey jii fi nga xam ne moom mooy Maaw si kër nag Eumeu Sène. Mais nag Eumeu Sène taxuñu jóg, ki nga xam ne mooy bras droit am di agent ñu ko wax Ladia, moom moo nu teewal fii, moom moo nu dalal fii fi nga xam ne moom mooy Maaw. Ladia, maa ngi lay gërëm di la remercier si dalal bi ñu dalal fii.
Waaw Ndeye Coumba, maa ngi lay nuyu, di nuyu internet yi Lutte TV yëpp ak nu ñu koy waxeeti Eric Fall, parce que xam naa ni, n'est-ce pas, associé ak yéen.
Voilà.
Voilà, maa ngi leen di nuyu, di nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu sa caméraman yi aussi, di nuyu waa Pikine, di nuyu waa Mbao, di nuyu suma famille comme ni ma koy waxee tout le temps, di nuyu famille Eumeu Sène, di ñaan aussi gàmmu gi ñuy jub si aussi, lépp luñ si ñaan Yàlla na ko suñu borom nangu. Ñiy gàmmu ji aussi, Yàlla na leen Yàlla yóbbu si jàmm, indiwaat leen si jàmm. Ah, te lépp luñ fa ñaan rek Yàlla na ko suñu borom nangu. Bon, may déglu question yi.
Ok Ladia, question bi la njëkk laaj mooy combat Eumeu Sène ak ki nga xam ne Ada Fass taxaw na. Sunu plateau da nga ñëw, mooy seen dernier face to face bi. Nga ne ñaari promoteur noo si nekk. Teguñu si ay fan, combat bi taxaw. Loolu mën a wax si combat boobu?
Waaw, noonu la demee, parce que bi Yàlla dogalee Eumeu Sène ak kii jeex, Eumeu Sène ak Ak Franc, may féliciter Franc aussi, di encourager Eumeu Sène.
Franc.
Bi combat boobu jeexee tak ci guddi gi rek, promoteur woo na ma. Ñun bi ñu ñëwee avant Eumeu Sène di bi Eumeu Sène tekkee ngembam ak yooyu, avant ñuy reer toog waxtaanaat ak yooyu rek, promoteur woo na ma déjà ne ma damaa bëgg sa combat. Ma ne ko comme dañuy doog di génn si combat nii léegi, da nga may may en attendant fii ak suba, ginnaaw suba, ban waxtaan ba xool suñu programme. Aussi promoteur bi ko bëggoon it aussi, ñaari mbër la ma proposé woon. Ñaari mbër yi ma proposé woon aussi, Ada Fass bokkoon na ci. Ma ne ko may ñu ban waxtaan ba pare. Aussi moom it mu continuer waxtaanam, taxul mu yem foofu. Ñu tegaat ci bi ñu paree noonu rek, quelque temps après, avant ñu ñëw dernier face to face, Makan Mbeng aussi commencé ci wax. Moom bi mu si commencé wax aussi, ah, Yàlla dogal ñuy avancé si ñaari côté yëpp, parce que làmb moom, surtout man, waaw, suñu position ñun waa Tay Shinger ak Eumeu Sène, parce que comme li may wax rek, Eumeu Sène dafa toll foo xam ni dafa am staff, dénkaane boppam, donte mënal na boppam lépp, ah, mais nag it aussi li may wax rek, boo xasee dénkaane sa bopp, moomatoo sa bopp. Ñun ñi nga xam ne ñun nga dénk sa bopp, muy ku mel ni man mi ñuy gis ak mag ñi nekk suma ginnaaw, tout le temps dañuy faral di waxtaan. Aussi bi ñu waxtaanee aussi, ñu xam ni bon, suñu combat ba ñaari combat yi ñu proposé yëpp baax na, mais suñu combat contre Ada Fass moo ñu arrangé, parce que si lan, bon, ci tollatunu si liñ fi defee, tollatunu Eumeu Sène lu mu def ci làmb. Eumeu Sène fu mu toll mooy lu mu amee ci làmb, te ñaari adversaires yi ñu doon proposé, li ñu fay contre Ada Fass moo gën fuuf li ñu fay contre keneen ki, te ñoom ñaar ñëpp ñoo def seeni preuve ba yegg si si kaw. Donte nag du ma tuutal benn mbër, parce que mbër bu ñuy tudd di tudd Eumeu Sène rek jàmbaar nga. Yàlla dogalee loolu, ñu def suñu choix ak xool lañ ñu fay mu gën ñu arrangé aussi, Ada Fass gën ñu arrangé, ñu jël Ada Fass. Bi ñu ñëw sa plateau aussi, booba fekk na promoteur yi ñu ngi ciy wax ba sori si trop, moo tax ñu am fitu wax ko. Eumeu Sène ni ne ma wax ni ñaari promoteur, ñaari avance laa bëgg. Eumeu Sène ni la ñaari promoteur a ngi si, te ku njëkk a ñëw baax na. Proposé nañu ñaari xale, xale bu njëkk a ñëw baax na. Yàlla moo dogal nag Ada Fass moo njëkk a ñëw. Ñu ñaan yegg seeg dugg seeg bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla dimbali ñu aussi ñu génn si ak alhamdulilahi rabil alamin, te Yàlla suñu borom may ñu ci ndam.
Li nga wax ni beneen promoteur bi waa Alburax la woon.
Waa Alburax a ngi ci woon, waaw. Baye Ndiaye suma xarit, maa ngi
koy ngeen paree rek moom moo leen woo pour combat bi.
Waaw, Baye maa ngi koy nuyu de passage, moom suma xarit la, suma collaborateur la. Dañuy liggéey si lu bëree bëri, dañuy déggante sax door di làmb, parce que bi ñuy ànd maa ngi moom làmb amut. Baye Ndongolo moo ñu boole woon, si Ndongolo lañ xamante woon.
Dem si Yàlla.
Yàlla dogal ñu ànd si lu baree baree bari, ba Yàlla dogal même bu combat amee bu combat amul, dañuy waxtaan ci lu baree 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 bari. Yàlla dogal bi combat bi jeexee aussi, moom bëggoon na combat bi, Makan bëggoon na ko aussi. Bi ñu waxtaanee aussi, bi ñu demee ba xam ne aussi sore na noog Makan aussi, ma di ko féliciter ci li mu def, parce que nee na ma Landiang comme Makan sori na ci, ma ne ko ah, mun ma kon naa bàyyi Makan tëggu ko.
Moo gën ñuy xëccoo. Comme man am naa Modou Lo ak Sa Thiès, naa bàyyi Makan am Eumeu Sène ak Tapha Tine, parce que ñun ñëpp ay frère lan. Ma rafetlu ko trop nag, parce que aussi ñun distance bi ba différence bi bari wutoon, te am na nu mu doon demee, su ma xëqanteeg bàyyi sax, bàyyi mun na ma fekk si. Mais comme Makan aussi sori woon na ci ban tënk suñuy wax, bi ma nee ko bàyyi mu naa man ko tënk na ma ak Makan, dana ma ah kon la ñang baal ma arrière, bàyyi suma frère tëggu ko, parce que man ak moom benn lan. Te comme am naa Sa Thiès ak Modou Lo, naa bàyyi Makan am Eumeu Sène ak Ada Fass, day tax làmb ji gën a neex rek.
Bàyyi moom ku ma leen proposé woon?
Bàyyi waaw, bon, Ada Fass moom bokkoon na si ñi ñu proposé woon.
Keneen ki kan la?
Non, keneen ki du ma ko tudd parce que ni mu demee la. Ni mu fii ne pour le moment mënu ma ko tudd.
Moom dafa am combat?
Non, amagul combat, même ay promoteurs yi nga wax suñu combat ak moom, moo tax mënu ma ko tudd, mënaguma koo tudd. Xëy na moom bu déggee dina xam. Mais daal xale yi si nekk si làmb ji te saf sàpp ci làmb ji lan.
Ah.
Waaw, bu ma nangu woon tey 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 jël avance am. Mais nag aussi comme li may wax rek la njëg la ñuy gis, mais dafay am ñu nekk suma ginnaaw ñoo xam ni lépp lu may def dama ciy waxtaan ak ñoom. Léegi il faut que ñu toog waxtaan xool ba xam dañuy pare bàyyi ba pare si Ada Fass doog jël beneen avance, wala dañuy boole ñaari avance yëpp. Comme maa waxoon ni man dama bëgg a bëre début saison, bëre fin saison. Promoteurs yi ñu ngi ma ci accompagner parce que ñu ngi ma ci woo di ma proposer ñeneen aussi. Kenn ki taxaw na, ah keneen ki nan ñaan Yàlla mu taxaw rek. Bu ñu waxtaanee ba mag ñi jox ma feu vert ni ma jëlal rek, après man ma jël incha Allah. Mais avance yi daal taxaw na daal, am na beneen avance bu taxaw.
Beneen avance bu taxaw bi kan la? Xanaa Alburax la, comme que amul kii Eumeu Sène rëcc na ko.
Waaw, non, Alburax moom suñu pa non, Alburax suñu partenaire lan. Alburax suñu partenaire lan, Lutte TV kii ni ñu koy waxeeti, Makan suñu partenaire la, Jàmbaar suñu partenaire lan, ñi ngi dégganteeg ñoom ñëpp.
Lutte TV sax seen partenaire la.
Lutte TV aussi suñu partenaire la aussi, ñi ngi dégganteeg ñëpp wax dëgg Yàlla, mais du ma la mën a wax ni la diw la. Mais daal de toute façon am na beneen booy bu ñuy proposé boo xam ne nii sori na ma ak promoteur bi, te it après suñu combat ak Ada Fass lay doon. Pour ma leeral aussi, jëluma combat si suma diggante ak suñu diggante fii ak ñuy bëre ak Ada Fass, mais ñu ngi ñu proposé beneen booy bu saf comme Ada Fass boo xam ne ñu ngi ñu koy proposé après Ada Fass. Léegi nag affaire yi mi ngi des si ñun ñu toog xool, parce que tey bu Yàlla dogalee ñu dem si Ada Fass ba génn fa ak V, te loolu la ñuy ñaan Yàlla suñu borom. Bon, am na beneen combat boo xam ne bu ñu ko jëlee bëre ko day am nu muy demee. Mais tey bu Yàlla dogalee nag aussi combat boobu taxaw, daf ñuy empêcher ci benn côté, moo tax mënuguma si sori. Mais daal dinaa waxtaan ak mag ñi, laaj leen lu si seen xalaat, ñu wax ma si lu si seen xalaat, lu ne ma naa ko def rek, man loola laay def.
Même promoteur wala dafay changer promoteur?
Non, du même promoteur, ñaari promoteur yu Non, waaw, ay promoteur la yu fi nekk rek.
Kon ba Alburax la bokk.
Xam nga fii Alburax fi nekk ak Jàmbaar ak Makan Mbeng, mais pourquoi pas Pape Sarr? Pape Sarr bul xeeb Pape Sarr, sama xarit.
Pape Sarr man?
Pape Sarr Pikine. Pape Sarr dugg na si làmb ji, ma di ko félicité si combat yi mu taxawal yëpp.
Nee na moom xott na licence am de wala xanaa kon dafa.
Non, mi ngi taxawal na combat, taxawal na Valdo ak ban mbër Ahmed Dem daal taxaw na yaakaar naa, ak Cheikh Super Étoile yaakaar naa taxaw na boobu. Pape Sarr taxawal na ko, taxawal na Valdo aussi ak beneen mbër, xaw ma nag beneen mbër bi. Mais kon mi ngi def ay kii te pourquoi pas Pape Sarr? Pape Sarr moom bu bëggee ku bëgg ñàkk. Moom bu bëggee beneen combat bi, beneen combat, prochain combat Eumeu Sène, moom ku bëgg ñàkk ndax moom la ñuy
Mën na nekk parce que moom mooy minima li ki nga xam ne moom mooy Pikine. Aussi tamit, est-ce que tamit combat bi nga xam ni deuxième avance bi ngeen fas yéene jël, da ngeen koy bëree fin de saison wala tout juste comme que seen combat avril la, war ngeen ko mën a bëree fin de saison wala da ngeen étudier tamit loolu?
Waaw, bu fekkee ni sotti na ñoom yëpp si saison, benn saison bi laa ko bëgg bëre, muy fin de saison, parce que ñun amatuñu temps bu ñuy xaar si dara. Dañuy xaar mooy dañoo bëgg xaalis, bëgg bëre, waaw, surtout xaalis.
Léegi avance bi bi ngeen fas yéene jël, da ngeen xaar bu bëri Ada Fass pare ngeen xool résultat bi soog a nangu avance bi, wala yéen instant bi nii si biir semaine bi sax soo leen waxtaanee ay staff bu juboo rek war ngeen mun jël avance bi?
Waaw, xam nga tey comme li may wax, staff bi du Landiang rek, du ma jël dernier kàddu yi, du dernière décision yi du man. Mais man bu doon sama coobaree bopp, man bu fekkoon sama coobaree bopp la, damay bàyyi ba bëreeg Ada Fass ba pare.
Ba xool lu leen fa génne.
Waaw, Ba pënd bi wuri, parce que pënd boobu bu wuree ñu génn si Ada Fass ak V, am na feneen fu nu làmb mën a yóbbu, fu nu feneen làmb dinañu orienté feneen fu dul foofu, te aussi xel da koy nangu.
Comme fan?
Bari na. Xam nga tey Ada Fass, Eumeu Sène buñ bëree, mais Modou Lo Sa Thiès ñu ngi bëree. Ñaari làmb yooyu bu ma ko déggee man ni ma dégg promoteur Non, duñ sori daan te avril la, boo matul semaine a fay dox wala 2 semaines.
Ñoom ñaar soriantoon même avril la.
Bu fekkee ni tey làmb jëlee na leen nu mu fa mënta demee, ñu génn Ada Fass ak V am fële V, làmb dañuy boole ak moom. Léegi nag ñun bu fekkee jël nañ beneen booy bi, bon, dafay am lu ñuy empêcher pour ñu dem foofu. Man sama xalaatu bopp tey, même bu ñu toogee réunion, loolu laa leen di proposer. Je préfère ñu bàyyi ba bëreeg Ada ba pare, dinañ bàyyi ba bëreeg Ada ba pare, keneen ku ñuy jël pënd bi wuri ñu doog koy Waaw, lamb ji tas si kaw rek, parce que nag ay combat am na si kaw yu neex nag, wax dëgg Yàlla.
Ngeen xaar beneen résultat bi. Waaw, ay combat yu neex am na si kaw, mais bi nga wax léegi si laay continuer, mooy combat Sa Thiès ak Modou Lo. Te bi ngeen bëree ak Sa Thiès, xam nga yàggul.
Waaw.
Foog naa ni kon xëy na seen xel mi ngi si roi bi. Su fekkee ci toutefois Modou Lo gagné na Sa Thiès.
Waaw, xam nga tey lamb man waaw, Xam nga lamb ni muy doxee nii, lamb léegi du ak maas dabante la. Xam nga Sa Thiès, Eumeu Sène na ko daan bërki démb. Mu daan sar ko dem bëree combat royal. Loolu la Yàlla suñu borom dogal. Tey Eumeu Sène mi ngi bëree ak Ada Fass. Te booy xool tey, bu Yàlla dogalee Eumeu Sène génn si Ada Fass ak ndam, te incha Allah rabbi noonu lay demee. Mais Sa Thiès bu génnee fee ak ndam, wala Modou génn fa ak ndam, képp kun si làmb boole dañuy bëre ak moom. Bu dee ku mel ni Sa Thiès, dañ ko yoreel bor boo xam ne moom bu sañoon dañuy topp fii ba Casamance pour fayeeku ko. Sa Thiès moom dañ ko yoreel bor, yoreel waa Guédiawaye bor boo xam ne moom luñ am ci àddina fayeeku leen ko, moo ko fayeeku ko moo leen gënal. Kon tey bu fekkee ne Sa Thiès dafa génn foofu ak V, ah mais làmb da koy boolewaat ak Eumeu Sène. Bu fekkee Modou fa génn aussi, comme ni ñu koy waxee, buñ ko tàllalee loxo mu tàllal ñu loxo, làmb dañuy boole, parce que nag tàllal ko loxo moo tax mu doon li mu doon tey. Waaw, Eumeu Sène tàllal ko loxo moo tax Modou doon li mu doon tey. Kon tey Modou moom aussi bu demee ba nekk au niveau aussi, au top aussi, du ñu bañ a tàllal loxo. Sama xalaatu bopp la nag quoi. Waaw.
Combat bi mu taxawee diggante Eumeu Sène ak ki nga xam ne mooy Ada Fass, coow li bëri na trop. Ñii ni ngi naan tey jii xale mooy bëre.
Waaw, effectivement.
Yow kon d'accord nga si loolu?
Waaw.
Xale mooy bëre.
Effectivement, Ada xale la.
Kon combat bi.
Par rapport ak Eumeu Sène.
Waaw.
Ada xale la.
Nee ñu tamit papa ak doom ñooy bëre, d'accord nga si loolu?
Mën nañ ko jàppee papa ak doom, mën nañ ko jàppee nijaay ak jarbaat, mën nañ ko jàppee mag ak rak.
Parce que nee na Eumeu Sène bu Ada Fass di juddu si la Eumeu Sène soog a dugal di commencé bëre si làmb ji.
Waaw, xam nga Xam nga loolu moom nit ñi ñooy xam seen i calcul ak seen i affaire.
si lay soog a door.
Sénégal moom loolu yàgg na fi, mais de toute façon daal man jàpp naa ni jarbaat ak nijaayam ñooy bëre. Du ma ne papa ak doom, parce que Ada Fass magee na taawu Eumeu Sène minimum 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 lu ëpp 7 ans wala 8 ans. Kon man du ma ni papa ak doom ñooy bëre. Kon dama naan jarbaat ak doom ak nijaayam ñooy bëre. Man na maa d'accord loolu. Ba pare aussi beneen bi, comme ni ñu koy waxee rek, Ada benn partem daa nekk Pikine, benn partem nekk Fass. Comme ni ma koy waxee tey, moom am na famille Pikine, kon dañuy nangoo doon nijaayam, te par force nijaayam la ñuy doon. Tey moom it du ko bañ aussi, parce que gis suñu Daniel, suñu jàkkaarloo bi keroog TFM rek maa ngi koy wax. Boo koy tuddal maamam, mu naan ma bàyyil sama maam jooju nga xam ne moom rek laa dese. Ma ne ko Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, parce que dañu xamante ñun ñëpp Pikine ni mu bindoo léegi la rek, mais Pikine bu njëkk boo xamee kii xam nga kee. Te loolu moo fi am. Donte nag Ada day représenté feneen, Eumeu Sène di représenté Pikine, dañuy bëreeg moom si fair play rek, mu nekk bëreeg nijaay ak jarbaat, comme ni ma koy waxee rek. Bu ñëwee aussi, comme li may wax rek, nijaay ji wan ko fi muy tag, parce que ku la jiitu si néegu lëndëm mu naan la tegal ci sa tànk. Te nijaay ji moom du ni benn jarbaat bàyyi naa la ak Yàlla, parce que du sumeeku nga ni jarbaat a ëpp doole, du bëre nga ni jarbaat a dàq bëre. Sa waay nag nee na moom bëre niveau modèle lay bëre, ah kii Aada. Nee na moom bëre bu xew bi lay bëre, bëre bu gaaw bi.
Ëmma bëre bu yàgg lay bëre moom.
Mais dañ koy mise à jour, garaaw loolu méttiwul, dinañ ko mise à jour pour mu lëkkoog bëree moom.
Ok.
Waaw.
Est-ce que xam nga tey jii dañuy comme ni nga ko waxee, ah soo leen génnee si combat bi ak V, mais si toutefois da ngeen combat, da ngeen génnee si combat bi ak li nga xam ne mooy dee nag?
Auzu
Défaite. Défaite laa bëgg wax de, comme que da nga ne V mooy victoire, D mooy défaite.
Non, loolu moom.
Mais Voilà.
Waaw, mais nag sport logique. Waaw, sport logique. Sport boo ciy dem ñett ngay yóbbu: victoire, défaite, match nul. Ñun nag ñi ngi ñaan Yàlla génn ci ak victoire. Te it samay wax fa ma koy féetale chaque jour rek mooy bu ma ci génn ak victoire fa ma jëm, mais défaite moom ñaanu ma ko Yàlla, ñaanu ma ko Yàlla. Sport la nag quoi, sport la, parce que Aada ay mbokkam dañ koy ngemb indi ko, Eumeu Sène ngemb ko, yaa ay mbokkam ngeen ngemb ko indi ko. Te su ma waxu dem mooy su ma waxu tey, ndam mbir Yàlla suñu borom la. Mais li ma gëm te jàpp ko mooy làmb jooju ndam lañ ci war a am, te ndam lañ ci bëgg, te ñu ngi ko ci ñaan Yàlla suñu borom.
Soo la amulee ndam, lu muy def si waa Pikine, surtout nag si Eumeu Sène?
Non, bon, dara, jàpp naa ne du si def dara parce que Déedéet, non, c'est-à-dire boo déggee man la jàpp naa ne du si def dara, mooy donte ñaanu ma ko Yàlla, ah, mais question la rek quoi.
Su amee defee du def dara si Eumeu Sène?
Jàpp naa su def dara parce que Waaw, parce que sport de combat la ñu wax.
sport de combat.
Te neen li ma lay wax rek, ñaari ndamay dugg mais benn mooy génn. Ni ma ko yéenee Eumeu Sène, parce que mooy suma rak. Te ndam loolu aussi Pikine laa ko yéene. Kon am naa droit ni bu si ndam amee, te Yàlla na si ndam am. Mais aussi bu si leneen amee aussi dañ koy nangu, parce que nag jaam ak pexem, Yàlla ak suñu borom ak i dogalam. Te nag bu nit ñi fàtte ni ñun ñoo may Ada sens. Ada aussi bu ñu ko mayee sens aussi, li mu toog bi mu toogee ci plateau bi, li mu wax la gëm. Dëgg mu ne Eumeu Sène maay la fay neex yëpp maa koy def. Nee na ko maay bëre, maay ëpp doole, maay daan.
Soo ma jàppee doo bëre, te bu ma la jàppee damay bëre daan la. Xam nga Ada li mu wax la gëm. Kon man it bàyyil ma gëm li ma wax rek, mooy que Eumeu Sène daan ko. Mais waxi leneen moom, wax dëgg Yàlla moom, Yàlla nañu si Yàlla musal quoi. Donte nag dàquma ko ci parce que sport la, te Yàlla suñu borom mooy dogal. Mais ñi ngi ñaan Yàlla mi yor ndam daal, Yàlla nañu Yàlla may ndam. Te nag lépp lu ñu ndam di may, incha Allah danañ ci liggéey. Yokk cere dolli ñeex. Li ngeen gisoon contre Franc, li ngeen di gis contre Ada moo ko raw.
Eumeu daa wax naan keroog, wax na ko sax si face to face bi, moom jàpp nañu moo dàq bëre si làmb ji, mais tamit ki muy bëreel tamit du cuune de.
Ada.
Ada Fass, Ada Jal Diop Sangomar, comme ni ñu koy.
Waaw, Ada Ndakaaru. Man Ada Ndakaaru laa koy tudd la, Ada Ndakaaru laa ko tuddee.
Ada Ndakaaru.
C'est vrai, parce que même man seetaan naa ko contre Lac de Guiers, mais contre Lac de Guiers laa xam ne Ada Fass dafa mën a bëre, dafa am sañ-sañ. Parce que boo xoolee contre Lac de Guiers, bi muy song Lac de Guiers ak bi muy li bëri bi mu bëree foofu, dafa am xëy na lu ko manqué woon. Nee na nag li ko manqué woon moom lay wuti, muy doole. Waaw, mais nag ma di ko wax ni ko Lac de Guiers mbër la, maa ngi koy nuyu de passage, mais nag Lac de Guiers du Eumeu Sène.
Wax nga léegi say kàddu, Ada Fass dafa mën bëre.
Waaw, Maanaam fa mu yegg Lac de Guiers noonu ak la mu fa def, manipulation ba mu fa def yëpp, ba Yàlla dogal mu am fa fakastal, maanaam bu fa du fa mënu fa yegg Eumeu Sène moom. Parce que Eumeu Sène moom am na lecture boobu, te it mi ngi bàyyi xel Ada Fass bu baax, te damay gis muy contact ak ay moroomu Ada Fass te du leen may dara, parce que Eumeu Sène moo mel noonu ci géew, mun na kafee lu ne ba mu des làmb, parce que xam na fi ko làmb jëlee, xam na fi ko làmb yóbbu.
Si chance yu mu joxe gum xale yi, am gëm na si maanaam 1-1. Am na benn Victoire ak ki nga xam ne mooy Sa Thiès.
Waaw, défaite ak victoire.
Am na benn défaite ak ki nga xam ne mooy ak Franc. Mu duggaat encore si beneen xale.
Waaw, parce que làmb moo toll foofu.
Xaw doy waar Tuuti.
Xam nga làmb da ngay bëreeg say morom, bëreeg say mag, bëreeg say rakk, bëreeg say maas, mooy bu say morom, bëreeg say mag, bëreeg say rakk, bëreeg sax say jarbaat. Mais nag loolu mag mu am fulla am fayda moo ko fiy xaar bay bëreeg ay jarbaatam. Mag mu nasaxul, mag mu yàqul boppam, mun na dem ba bëreeg ay jarbaatam. Parce que nag làmb dafa am lu mu laaj. Làmb loo ko booleel mu dem balaa ak loolu. Moom nag dafa teel a comprendre ni làmb loo ko booleel mu dem balaa ak loolu, mu jël làmb nag opté ko, parce que xam na fi ko làmb jëlee ak fi ko làmb indi. Te tey muy xale bi gën a ndaw ci làmb ji, bu ko Eumeu Sène amoon aussi, li ci war lépp loolu la ñuy def, mooy duñu bàyyi dara. Ni nga ko waxee nag, c'est vrai, jël nañ benn xale, Yàlla suñu borom may ñu réussir ci moom, muy Sa Thiès. Ma di ko nuyu, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal famem. Ñu maayaat nu beneen combat aussi contre Franc aussi, Yàlla may Franc ndam, ma di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal famem aussi. Ah, ñu amaat beneen xale bu tudd Ada Fass, Ada Ndakaaru, Ada Jal Diop, comme ni nga ko waxee. Moom it aussi ñuy ñaan Yàlla dugg seeg bisimilahi rahmaani rahim rek, Yàlla suñu borom génn ñu ci ak ndam, te ñu ngi ci am yaakaar bu baax a baax.
Eumeu Sène xam na Ada Fass. ba mu Nangu jël avance am bàyyi au profit de l'autre avance.
Waaw, xam na ko. Waaw, non, c'est-à-dire comme li may wax rek, avance bi li tax ñu jël ko, junj naa la ko si biir waxtaan wi.
Li leen fee proposé moo ëpp lu leen fee proposé.
10 000 yoon. Maanaam li ñu proposé si beneen mbër bu ñu waroon a jël ak li ñu proposé si Ada Fass, différence bi ëpp na 25 millions. Loolu duñ ko bàyyi muy dem. Ada Fass li mu mën a rapporter promoteur wala li promoteur yi man ci moom mënuñu ko si ñeneen ñi ñu proposé woon. Te tollu tund nag fu ñuy daggee di may kenn wala ñuy dagg di jox kenn, danoo toll fu ñuy daggee di def suñu bopp. Mooy maanaam kase ba nu gën a arrangé moom la ñuy jël. Donte nag ñaari mbër yëpp ay bërekat lan, mais Ada ak fi coowam yegg ak it aussi fi ko làmb bët bi ko làmb di xool ak it Ndakaaru gi mu boot comme ni ñu koy waxee, mais bëreeg Ada mooy affaire bi. Moo tax ñu jëm jël ko parce que cachet bi moo gën. Et puis palmarès bi it baax na, donte palmarès boole tut mbër mbër ak mbër. Parce que gis nañ fi mbër yoo xam ni.
Sport business la ñuy wax léegi.
Merci beaucoup, sport business la sax. Sport business la. Ma ñoom mag ñi ñëpp ñi ñuy wax ay mag, ku si jël combat rek si business nga ko teg. Parce que Eumeu Sène bu dee fekkee ni day nit koo xam ne dañ ne combat yi gën a metti si làmb ji yaa ko bëre, combat der yi yaa ko bëre, mais Eumeu Sène dafa nar a nekk si combat der yi yaa ko bëre ba bàyyi làmb. Mais léeg-léeg mu dem si combat yoo xam ne ay bonbon yu baax la, ay gâteau yu ñu koy tegal la, mu jël ko te mérito na ko. Te ñu nit aussi foofu lañ koy gunge. Même combat bi contre Franc, bu defoon li mu war a def, Franc mënul yóbbu ndam li, mais xëy na jikko dab na ko ci combat bi rek, mu utiliser jikkoom. Mais ñëpp seetaan nañ làmb ji. Franc fi mu li ma ko def, mbër mosu ko ko def. Keroog face face bi dégg nga ko, nee na la bi combat bi jeexee principal la ma yóbbu. Loolu mi ngi doog di am si koo xam ne dañ ni moo la gën a nekk xale, moo la ëpp doole, moo def lii, moo def laa, moo def lële, ñëw nga dóor ko ba bi mu paree taluta tekki ngembam, dañ ko yóbbu principal faji ko. Kon tey yow boo arrêté doon génn géew ba rek lay dem ba principal si stade bi la làmb ji di jeexee. Te loolu ngor ak ngar mi ak jàmbaarte moo ko may, parce que ba mu sumee ko amul lu ko Franc ëppale. Loolu nag aussi dañ ko siy félicité bu baax. Mag la moo xam ne daal yàqul boppam, xale bu ko amit na nga xam ne am nga combat.
Pikine soxla na victoire de la
Waaw, fi mu ne Mais dinañ ko am.
Si ténor yi.
Fi mu dinañ ko am bu soobee Yàlla. Suñ combat yi des yëpp ndam la ñuy am.
Am na Boy Niang, Reug Reug buy xaar.
Bu soobee Yàlla, ma ni suñ combat yi Pikine dese, am na Boy Niang, Prince nga fa, Boy Niang nga fa, am na boy yu bari yu fa am ay combat. Bu soobee Yàlla, combat yooyu yëpp ndam lay doon.
Soo déggee wax
maa ngi julli di ko ñaan Yàlla suñu borom ah.
Donc VIP kay tax may wax.
Waaw, VIP.
C'est vrai que am na xale yi ñëw, mais VIP yi, défaite daal yi gën a métti Pikine daal mooy défaite VIP yi.
Waaw, surtout nag yi ñu waa Parcelle daan, parce que nag gémmiñ bu waxul dëgg wax leneen. Ay ñun ñëpp ay sportif lañ, dañ leen koy nangul aussi, parce que ñoom it loolu ñu am noonu, liggéey moo leen ko may. Loolu ñu am noonu ci waa Pikine, liggéey moo leen ko may, ak it fexe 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 xëy na ba yegg waa Pikine foo xam ne avant waa Pikine di comprendre, ñoom am na leen bëgg a am toog. Ma di leen si félicité bu baax a baax.
Lu tax Pikine mënu am loolu te Pikine bokk si écurie yi ñëkk fii si xam ne mooy Dakar?
Waaw, non, mun na am loolu sax gaa, mais comme li may wax rek, mbir mu ne ak fa ko Yàlla suñu borom di jëmale. Moment yi Eumeu Sène di jël roi des arènes, moment boobu Pikine ñëpp a daan. Moment boobu Pikine, Boy Niang daa daan, Ama Baldé daan. Maa ngi fàttaliku ndeysaan Père Bourkhane ñëw sama place, daje fa ak Ama, ni leen ne Ama, mu ne ko am, mu ne ko li ma wax Boy Niang laa lay wax. Mu ne ko lan la? Mu ne ko 9 points laa leen laaj. Boy Niang 3 points laa ko laaj, yow Ama 3 points laa la laaj. Fekk mu waroon a bëri ak Papa Sow. Mu ne yow Eumeu Sène 3 points laa la laaj. Mu nekk 9 points. 9 points yi moom, boo leen ma ko indilee moom, nice, seen père kontaan. Booy ni ko amul problème. Yàlla dogal na ko père Bourkhane waxee woon, noonu la ko Yàlla suñu borom dogalee. Boy Niang dafa daan, Ama dafa daan, Boy Niang daan Sa Thiès, Eumeu Sène ñëw daan Bombardier. Moment yooyu Pikine neex na. Loolu day am ci làmbu. Léegi day nekk làmb day tuxu. Toll na moment yoo xam ni Géejawaay fa la victoire yi nekkoon. Toll na moment yoo xam ni Pikine la victoire yi nekkoon. Pour le moment Pikine victoire yi mi ngi Parcelle, te ñun ñëpp ay nawle lan. Parce que nag ñun ñooy daje ci ngénte yi, ñooy daje dëj yi, réeroo wuñu ah.
Bien sûr.
Chaque jour ma wax ko, chaque jour ma ni mbër yi réeroo wuñu, te damay am sensu di dajeeg ñoom ci ay milliers. Muy ko Eumeu Sène, que Modou Lo, que Balla Gaye ak Gris Bordeaux, wallaay lazim, boo leen fekkoon ñu toog da nga naan lii mënul nekk. Du ñii ñooy rayante ci làmb ji, parce que réeroo wuñu. Te am naa sensu daje fekk seeni ndaje bu dul benn yoon du ñaari yoon, moo tax ma am fitu wax ko. Kon tey noonu lay demee rek. Léegi victoire yaa ngi Parcelle. Ah, xëy na saison bi du ubbi moom, victoire yi dina toxoo Parcelle ñëw Pikine, te ñu ngi ñaan Yàlla mu ñëw Pikine aussi. Waaw, parce que yi soxla nan ko comme ni nga ko waxee.
Pour daan tey Ada Fass, lan la Eumeu Sène soxla?
Lan la soxla? Yokku cere tuuti dolli ñeex rek, parce que Eumeu Sène kenn du ko wax ni ko ni ngay def ba am doole, parce que moom làmb bu mu am, làmb bu mu munti am ci àddina, li muy njëkk a teg mooy nu may def ba am doole. La ci war it da koy génn teg ko. Moom xaalis tege nii nga naan ma ay mystique ak ay affaire, d'accord, ci làmb la bokk, mais li muy njëkk a wax mooy samay entraînement, li may lekk, li may dundee, nangam la, nangam la, génn ko moom, régler ko dès maintenant, ak ay récupération mooy doole. Parce que xale yu ndaw yi kuy bëreeg ñoom foog nga am doole, parce que Ada day na day dem Lyon, xaw ma fan la wax, Lyon la wax. Nee na day dem Lyon yokk doole. Kon tey même bu demee Lyon Waaw, surtout bu demee Lyon, bu ñëwee aussi dafa war a fekk dara ci grand bi, te grand bi aussi, ni may wax rek, Eumeu Sène Eumeu la tudd, mais entraînement la sant.
aussi combat MMA yu war a def.
Xale yu bari tey yu bëgg entraînement sax, Eumeu moo leen di motiver pour ñuy entraîner. Parce que du hasard mu dem ba am âge bi mu am, comme ni ngeen koy waxee, te bu sumee ko ngeen jaawale ko ku am 30 ans. Kooku respecté ay entraînement am la.
Ni ngi jël naa fan yii benn spécialiste mu ne Eumeu, c'est vrai, si suma ko doone acam, vraiment il s'entraîne, il a une très bonne hygiène de vie. Mais leen dong lañ koy ñaan ci combat bi, maanaam na wàññi musculation bi. Mu dem si gannus bi, maanaam mu nekk rapidité, vivacité. Que mu wàññi musculation bi. Ko yow d'accord nga si loolu wala?
Wàññi musculation, Eumeu Sène gannus li muy liggéey ci gannus sax daanaka du ko liggéey ci musculation. Musculation presque li tax ngeen koy gis mooy su fa demee en général day ànd ak Abdou Ndiaye, mooy fiisam, mu jël ay photo di ko dugal. Loolu moo tax sax musculation bi gars yi ëpp lu mu si def. Mais boo xoolee suñu combat bi contre
Franc.
Franc, boo xoolee li liggéey si suuf sax moo ëpp. Boo xoolee li Eumeu Sène di dem diin ak di ko liggéey si suuf si fii si géej gi, moom moo ëpp. Mais nag nit ñi loolu rek la ñuy gis, parce que yooyu la ñuy am sensu vidéo yi la ñuy am sensu muy dugg. Mais Eumeu Sène gëj na bëre, ñu ni musculation bi mu def moo chargé loxo yi wala moo ko chargé wala lii wala laa. Loolu moom Eumeu Sène gëj na ko def, parce que ay professionnel la ko yor. Mbir mu ne bu waree dem salle day dem salle, mais su waree dem diin day dem diin, su waree dem contact day dem contact, su waree daw yi aussi pour liggéey xolam aussi day daw yi pour liggéey xolam. Te yooyu yëpp ay professionnel ñoo ko si yor, parce que nag léegi làmb nekkatul làmbatu po moo xam ne léegi ay centaine de millions la, kenn du ko làmbatu, waaw.
Ada Fass pour daan Eumeu Sène, lan la war a def?
Waaw, moom nee na li mu war a def mooy nee na doolee daan Eumeu Sène, te nee na moom dina wuti doole. Mais nag ragal naa ni du doole kese mooy daan Eumeu Sène, ndax Eumeu Sène daan na ko ko ëpp doole, du dul benn yoon, du ñaari yoon. Kon du doole kese mooy daan Eumeu Sène. Am na leneen luy daan Eumeu Sène lu dul moom li mu jàpp ni doole la. Donte nag doole mooy premier kii bi, parce que mbër moom bu ñu koy wax doolee tax. Parce que mbër boo amul doole, lu la ngemm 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 ngemm, mënoo daan ginaar gu feebar. Parce que man mii mënumaa daan kenn parce que awma doole.
Kon nga jàpp ne Ada Fass su amee doon tamit loolu taxul mu.
Waaw, dina am lu ko dese.
Mooy lan?
Waaw, loolu xëy na ay entraîneur am danañ ko xam ak staffam. Duma ko wax parce que bu ma ko waxee secret la. Te man fiir la ndëgg sërëx la gu ma ko tegal goo xam ne par force da ciy tàbbi, incha Allah.
Na nga koy conseillé mu bëreeg Ada Fass ak comme ni mu bëreeg Franc wala?
Du nekk benn sax. Ni ñuy bëreeg Ada Fass ak ni ñuy bëreeg Franc du nekk benn. Ni ñuy bëreeg Ada Fass, ku xef doo gis jël bi.
Nga ne?
Ni ñuy bëreeg Ada Fass ak li ñu préparé pour Ada Fass, ku xef doo gis jël bi. Sama rakk la nag, maa ngi koy nuyu bu baax. Parce que non, ni mu waxee nag si laa sukkandiku de. Parce que nee na Eumeu, arbitre bi soufflé moo bu arbitre bi soufflé may ñëw. Ada waxul lool.
Waaw.
Waaw, léegi nag moo tax ma ne la loolu Ada wax, bu ko defee ku xef doo gis jël bi si li ñuy liggéey ñun.
Jël kan?
Jëlu Ada Fass. Ada borom Ndakaaru, da nga tax suba booy kereel ma wax ma fi lu nekk. Mais nag loolu ak làmba ànd. Booy Ada sama fans la de, bu leen ma wax dara, man ak yéen a far. Dañuy wax làmb rek.
Yaa ngi koy bàdd, yaa ngi koy jaay jikko jikko.
Non, non, jaayu ma ko dara, jaay. Non, booy bu sérieux la nag. Parce que dañoo daje Côte d'Ivoire, toog waxtaan aussi, mu nekk booy bu ma estimé, booy bu ma neex. Ma di ko conseiller rek ni ko am na loo xam ne boo tolloog say moroom di ko am te say moroom amuñu ko, bu ko caaxaanee. Waaye na nga ko respecté bu baax. Te Ada dafa am sensu mag ñeeg ndaw ñi ñëpp ko bëgg. Mun nga ànd ak beneen mbër sax, mais da ngay bëgg fa Ada. Loolu lu ko Yàlla suñu borom defal la. Comme Yàllaa ko ko defal nag, na ko exploité. Ni mu koy exploité mooy xoolaat fi muy teg tànkam bu baax, xool ñi muy àndal, xool entourage am, jéem a fonde dara loo xam ne nii ëllëg ak si biir bu Ada Ndakaaru jeexee fekk Ada moom pare na, am na lu mu lijjanti ba teg.
Fass Pikine ay derby yu metti la, mais nag si lu ma fàttaliku, je pense que.
Pikine rek ay am ndam.
Pikine moo amagum ndam.
Waaw, parce que non, ah, Fass sax musa am ndam parce que Gris Bordeaux daan na Eumeu Sène.
Waaw, moom tamit mu daan ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux.
Moom
Moustapha Gueye li ma wax rek nee na man sama carrière li ma si gën a metti mooy bëre naa ba bàyyi bëre, mosuma daan Tyson.
Waaw, parce que Pikine nag moom, xam nga Pikine ak Fass moom loolu yàgg na ci. Moo tax Makan li mu def nii, Makan indiwaat na Fass Pikine. Te Ada aussi dafa taxaw pour fompal waa Fass seen rankoon yooyu. Parce que Fass gépp benn la, Fass bennoo Fass gépp benn la.
Mën na ko fomp.
May waaw, moom daf pare na pour fomp ko.
Mais yaakaar nga mën na ko fomp?
Déedéet, man de yaakaaruma ko.
Mën na fomp rangoñ waa Fass?
Déedéet, ragal naa ni fa affaire ba daan nam daan demee noonu lay demee.
La yaa ngi waxanteeg, yaa ngi waxee confiance, dafa mel ni yéen Ada Fass bi dañ ko jàppee benn liir rek comme seen jarbaat.
Non, mbër kaamil laa ko jàppee. Déggoo man la Ada Fass maa ngi ko nangul bi ma seetaanee combat am contre Lac de Guiers. Ada Fass contre Lac de Guiers dafa bëri bëri bu amul fenn.
Daan na waaye bëri na.
Non, bëri ba pare bëri bu rëy la ko manqué ba mu daan si combat boobu, nit ñi xam nañ ko muy doole. Mais yegg na Lac de Guiers foo xam ne bu Ada amoon doole ci war, billaay walaay mooy daan.
Ah, kon est-ce que.
Fi mu yegg Lac de Guiers, mbër mosu ko fa yegg, à part Eumeu Sène mi ko fa daan.
Est-ce que indee doole boobu ngay wax, est-ce que tamit doole boobu mënul?
Moom laa koy conseillé mu wuti ko, na wuti doole boobu. Mais Ada, Eumeu Sène du Lac de Guiers. Fa mu yegg, dama déggoo wax bi de, fa mu yegg Lac de Guiers mënu fa yegg Eumeu Sène ci bu dee bëree rek te Eumeu Sène pare nekk Eumeu Sène mi ma xam, def li mu war a def ci làmb ji, liggéey li mu war a liggéey, ñëw taxaw, billaay wallaay su ma tëddee damay nelaw contre Ada Fass.
Kon
Su sumé wu ma ko nag, mbër la, mën na am lu ne ci Eumeu Sène, jàmbaar la, moo tax ñu jël tàllal ko loxo. Bu doon cuune duñ ko tàllal loxo, bu doon mbër mu amul fulla ci boppam duñ ko tàllal loxo, bu doon mbër mu amul ginnaaw duñ ko tàllal loxo, buñ ñu fayutoon xaalis bu ko jar duñ ko jël. Baa xamante li ma fay si Ada Fass moo ëpp li ma fayoon si Franc.
Ah, kon moo xanaa Eumeu su paree fii fi la jaar rek dem retraite.
Non, dama lay wax rek, dama lay wax pour wax la rek, pour foofu ma tëj fa waxu nit ñi, parce que xam naa ni tam ñu ni Eumeu Sène bëgg lu yomba tax mu jël Ada Fass.
Waa nii yaa ngi koy wax ne yoonu làmbam Ada Fass.
Xam nga nit ñaa ngi wax Mais li ma fay si Ada Fass moo ma gënal 10,000 yoon li ma fayoon si Franc. Te man bi may bëreeg Franc si ndam laa jóge. Promoteur baa ngi may seetaan, Eumeu Sène a ngi may seetaan. Daanu la def kasem yokk. Loolu nag mag mu am fulla ak fayda ba pare boo ñëwee si làmb def li nga war a def. Eumeu du ñëw si làmb te du def li mu war a def. Muy daan ak muy daan.
Ak staff ba baax kay.
Waaw, ba tey staff bi ma waxee day mel ni damay tagg sama bopp wala may tagg paa yi.
Moom si la moom.
Waaw, staff ci la.
Yoo xam ne ñett tëñëx tëñëx rek dem rek.
Waaw, dëgg la, loo gis aussi organisation daf ci am solo.
Surtout.
Surtout parce que nag dañoo toll foofu ci làmb. Parce.
Parce que damay wax ni gis nga làmb, période bi ñu nekk nii, waxoon naa ko, dinaa ko waxaat, muy booyu mbër yu ndaw yeeg mbër yu mag yeeg ñu mu su mun di doon, promoteur yi nga xam ne am nañ effort yu jël seen alal di ko si def pour le moment, na leen gars yi tàllal loxo te jël seen i combat bëri ko. Waaw, làmb bu amee 2 at ci kanam, 3 at ci kanam, làmb day wëlbatikuwaat.
Dem fan?
Pour bëre mbër bëre fi 50 millions sax day jafe.
Xanaa yaa ngi dugg ci fédération bi nga bëgg wax.
Non, waxin la rek, dégg lay laaj fédération bi moom. Bon, fédération moom xam naa ni tax.
Fédération bi ñëwee ay 50 moom doo leen ko laalate moom.
Waaw, non, c'est-à-dire bu waaw mooy li may wax rek, moo tax ma ni pour le moment daal.
Ku si mën profité daal si.
Waaw, mbër mun ci, parce que dégg naa ay combat yu gars yi di démarché, kun ci fay lu la arrangé jël ko nga dem bëree, parce que foofu la làmb toll. Parce que ni ngi promoteurs yi ay jàmbaar lan, promoteurs yi non ay jàmbaar, mbër yi ay jàmbaar lan, mais promoteurs yi ay jàmbaar.
Xaalis de si xol la sax.
Non, xaalis si xol la sax, te buñ la koy jox, buñ lay taxawal sa combat nii di la ko jox, dañuy mel ni ku ko bëggul, dañ lay dàq sax di la ko jox ngay daw, naan leen may leen moom waxtaan ak kii ak bu leen ko indeegut ak kaay jël ak sa avance baa ngi nii ak looy xaar ak nan daje ma jox la ko ci sa oto ak nangam, loolu lépp day am. Te xaalis dafa sax si xol, loo koy joxee noonu rek xamal ni ku la yéene la. Donte nag dañuy def dara pour am dara. Ma di leen ñaanal ñoom ñëpp jàmm, parce que ñoom ñëpp sumay frère lan, sumay xarit lan, waaw.
Eumeu Sène, c'est l'un des rares lutteurs boo xam ni si amee combat lu si ëpp fàttaliku ma Eumeu Sène wala benn la wala ñaar Eumeu Sène am combat tukki. Bombardier day dem des fois États-Unis wala France. Bu muy bëreeg moom. Franc demoon na fi France. Ada Fass yaa ko wax léegi, nee na day waaj a préparé dem li nga xam ne mooy France, ainsi de suite. Moom combat am, pourquoi privilégié wul di dem ay États-Unis wala Europe?
Waaw, xam nga Yàlla dogal na dem na foofu yëpp, dem na États-Unis, dem na Europe. Suñ combat contre Lac de Guiers bi ñuy daan Lac de Guiers boobu, Europe la ko préparé. Bi mu ñëwee la toog mu wax mu ni moom Europe d'accord, am na salle yu baax, am na lépp, mais am na loo mën a am fii Sénégal loo xam ne mënoo ko dem, mënoo ko am Europe. Benn ñaareel ba aussi, lenn rek la Europe ëppalee Sénégal mooy récupération bi nga fay def. Mais à part récupération, ma ne ko ah, mun ma lépp li am Europe am na fii, te am na lu am fii sax te amul Europe. Man ko ah bon, mun ma waaw, mun ma moo tax man sa préfère combat ma di ko préparer fii. Loolu moo tax léegi moom bu amee combat da koy préparer fii. Combat bi nag ñu ngi xool, parce que am na benn business bu ñu bëgg a def bitim réew, Yàlla mën naa dogal mu ànd ak entraînement yi, pour que bu nekkee ci ay entraînement am ñu war a def business boobu wala ñu war a dox loolu aussi nekk di dox loolu, parce que lu dee dee dina mat benn xëy na benn un mois ba 2 mois. Bon, bu fekkee ni Yàlla dogal na un mois, 2 mois boobu yëpp, bu ñu demee dinañ ko inscrire mu nekk ci salle bu baax di entraîner. Bu ko defee ñun lan war a dox aussi ñu di ko dox.
Europe la wala Amérique wala? Business boobu Europe la wala Amérique la?
Non, Europe la.
Waaw.
Waaw, Europe la, Europe la, du Amérique quoi. Donte nag moom mi ngi ak visa Amérique, mais moom Amérique yaakaar naa ni benn yoon xaw ma ñaari yoon la fa mës a dem. Mais à part ça moom Amérique moom, mais Europe la daal, incha Allah Europe la.
Lan mooy sa relation ak Eumeu? Dama seetlu ne daf la jox bopp torop.
Sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, comme ni mu koy waxee. Jox bopp gi, xam nga tey damay faral di wax benn wax bu am solo, te daanaka ànd bu yàqu rek looloo ko yàq. Muy Ndey Kumba, tey su ma bëggee ànd ak yow, damay ànd ak yow say défaut ak say qualité. Mais su fekkee ni damay ànd ak Ndey Kumba si ay qualité am rek, nanguwuma dafay Ndey Kumba, du ma yàggal Ndey Kumba. Parce que nag jàpp naa ni nit bu fekkee ni da ngeen di ànd te ànd bu Yàlla tax, sama xarit ba da ko daan wax, ndongoloo dafa daan wax lan yang ma ne ko am, mun ma ànd bu Yàlla tax boobu ànd du jeex, ndaxte danga may jàpp te Yàlla tax, ma jàppale te Yàlla tax. Mais nit ki koo jàppee fii dara rek di nga ko bàyyi ndax dara ëm nag danoo ànd te Yàlla tax. Benn ñaareel ba aussi mu nekk suma rakk boo xam ne ku ma déggal la. Importance bi may may ci biti moom la ma may ci biir këram. Yàlla dogal na ni këram lu fi xew ëmma maa takki ay jabaram, soxna yi ko Yàlla booleel. Man ku si ne man maa la dox, maa la takki, man lay takki lan la takkee ak ñaan ga ak lépp man la, muy ñaan ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla suñu borom booleel. Këram it lu si xew bala cee wax ak kenn ni ma kaay, ma ñëw mun ma lii laa bëgg, lii laa bëgg, lii laa bëgg. Jabaram oto yi nii dawal man maay jënd lépp lu muy dafa jabaram it man la. Léeg-léeg mu jóg ne ma dama bëgg a dem jëli soxna yu or, dama da bëgg a débloquer nangam, jëndal soxna yu or ñu gis ci seen bopp. Ma ni ko defal wala defal lu ko ëpp, parce que say soxna lan te mënoo defal kenn ba mu gis ko, te ñoom ñi nga xam ne ñoo lay muñal ci kër gi duñ ko gis. Say jabar ak say doom mun a am ko si la leen nit ñi nawee.
Nit ñi duñ la nawee ci yaa ngi def lu ne, d'accord, yaa ngi jàppale ay nit, mais li la nit ñi nawee mun naa mën ko sa jabar la ak say doom. Loolu moom daf ma ci déggal. Beneen bi aussi, yaayam dénk ma ko, wax naa ko, waxati ko, waxati ko. Yaayam dafa nekkoon suma xarit boo xam ne Eumeu bu daan dem Casamance, man ak moom ñoo daan ànd. Dañ daan dem si àllu Casamance bi, def fa ay 5 jours, 6 jours, foo xam ne doomu aadama ñëwu faa dem, parce que fi yaayam dëkk si Casamance, foofoo tax ñu naan Casamance. Ziguinchor du Casamance. Casamance mooy forêt bi ci àll ba, foo xam ne nit ñi mu faa teg tànkam, foo xam ne ñun buñ fa daan dugg, rebelle yi dañuy yëkkatil barrage ñu dugg, ñu xam ban heure lañ fay dugg, xam ban heure lañ fay génn, parce que foofu la yaayam Yàllaa ko dimbali mu dëkkee woon côté boobu. Ñoom it ñu xam ñu bu baax a baax, ñu nekk fa nag ànd traversé lu méttee méttee métti, loo xam ni ku amul fit wala ngor doo ko def. Ba ni mère bi feebaree, ñu dem nekk ak moom Casamance, ba ni ñu ko jëlee village yóbbu ko biir Ziguinchor, entré ko, affaire yi gën a tagga témbe, ñu jël ambulance indi ko Dakar. Lépp man la ak moom ñu ànd ci ak jabaram Khoudia Gueye, ma di ko nuyu. Bi Yàlla dogalee ñu ñëw, mère bi feebar ba tane, ñëw ci kër gi. Bi mu demee nag ba feebar bi kiyaat ko, mu nekk si ay situation nag, mooy bi muy gaañu, mu woo ma, ma ñëw, mu génn ñëpp kër gi, génn ñëpp salle bi, ñu ma toogal, ma toog, mu ne ma: Eumeu Sène laa la dénk, su ma dundee dénk naa la ko, su ma dee dénk naa la ko, su baaxee dénk naa la ko, su bonee dénk naa la ko, ndax sa jikko doy na ma. Mère bi dafa ma wax loolu rek, après mu décédé. Kooku bu la kooku.
Ay dénkaan yu fort.
Loolu kese mooy sama diggante ak Eumeu Sène. Su bonee man la, sama Eumeu Sène la, su baaxee sama Eumeu Sène la. Lu ko nit mën di wax, jàppal ni mën nga ko wax. Lu ko nit mën di def it, nit jàppal ni mën nga ko def. Moom it aussi mu ko reconnaître loolu bu baax a baax a baax a baax. Fu ma nekk fekk na ma fa, te cër bu ma am, bu ma war a am ci moom it, jox na ma ko. Te aussi lépp lu mu am it, mi ngi ma siy sóor bu baax a baax a baax, parce que oto bi may dawal nii, Eumeu Sène moo ko jënd may ma ko.
Kon mu nekk mbër bu reconnaissant.
Bu nekk la ko reconnaissant, buy tukki wutal la visa ngeen ànd. Fi ma dem ci bitim réew fépp, muy Europe, muy fépp fu mu mun di doon, moom laa fa àndal. Day jékki-jékki rek ne man war damaa am naa projet sàngam, nan def nangam, man ko waa, mun ma indi sa passeport. Loolu laa ci am. Xaw ma lu billet di jar, xaw ma lu hôtel di jar, xaw ma lu lekk di jar, xaw ma lu naan di jar. Te bu desee lu dul ñibbisi, mu yëkkati xaalis bari jox ma, ni ma jëndal say doom ay yére, say jabar ay yére. Kon moom it ko reconnaissant la. Yàllaa ñu boole ma ak moom, ñu bokk ndey ak baay, comme ni mu ko waxee rek aussi. Mais daal lii mooy sama ànd ak moom bu wér, bu dëgër.
Bu dëggu.
Tamay ñaan Yàlla suñu borom téyel ñu ko.
Macha Allah. Si loolu sax ni nga koy wax tamit, nit ku laabiir. Loolu waral mu créer benn fondation. Depuis 3 ans muy dimbale yi nekk si hôpitaux yi. Mën nga ma ñëwal tuuti si fondation boobu mu créé?
Waaw, fondation boobu mu créé moom Khady Trassa. Khady Trassa benn copine am la bu dëkk Lac Rose, nekk xaritam, nekk ku yëngu si social, ñëpp xam ko. Ñoom ñoo toog benn jour rek ñu def fondation boobu. Mais ñoom ñi ñuy dimbali mooy jigéen ñi am xam ne dañuy am ay cancer. Comprendre la, di dem fu mel ni ay IASO, fu mel ni ay hôpital, fu ne chaque année dañuy dem IASO yóbbu fa ay dons yoo xam ni militaires yi tout le temps bu année bi jotee ñoom dañuy xaar, parce que aide yooyu aussi malade yi dañ koy soxla. Léegi du nekk loo xam ne nii dañ koy def par 6 mois, déedéet, dañ koy dajale at ba at, mu nekk lu bari, nekk quantité, nekk qualité bu baax boo xam ni ñoom dañuy dem wut ko yóbbu ko. Lamine mii Lutte TV bokk na si ñu ko doon couvrir, yaakaar naa couvrir na ko benn yoon wala ñaari yoon. Beneen bi mooy yi nga xam ne malade yi nga xam ne nii aussi dañuy nekk si yenn certains hôpitaux yi nga xam ne seen i mbokk dañuy yor ordonnance ba koo jënd mu tëleen, parce que duñ ko am, ñu def démarche ba ñëw këram, wala gis ku mel ni Lanjankum xam, wala gis ku mel ni Max wala saa boggal, jaar si ñoom ba ordonnance bi yegg si ci moom, mu xool ko, ñu ni ordonnance bi nangam la, mu lem ko joxe, kooku dem jënd, dem faj njabootam. Léeg-léegi aussi ñun ni ñu dëkkee banlieue bi, ñëpp xam nañ suñu dëkkuwaay dafa xaw a doy waar. Léeg-léeg nga romb kër yoo xam ne seen loxo du jot seen ginnaaw. Day bàyyi ba guddi mu ceeb wut lem leen war a soxla lépp, jox kenn ne ko demal yóbbul ma ko kër sàngam, kooku dem yóbbu ko. Bu dul benn yoon du ñaari yoon. Man mii liy jaar si sama loxo bi si social di dem ci ay nit, kenn xamul nu mu toll. Pikine gën dëkkit la même chose. Léeg-léeg nit waaxu ñëw ba suma place ne ma: ah, man ka dama am soxla sàngam, soxla sàngam, soxla sàngam, bëggoon ko yeggee Eumeu Sène, mais mënu ma ko jot, moo tax ma ñaan Yàlla ñëw ci yow, parce que nee na ma su ma la gisee rek dinaa régler. Su ko defee man wax boobu nga may wax daf may kii ba dama koy woo si saase, ni ko: ah, am naa fi kaa sàngam de. Mun ma kaaw lan? Ma ne kon kaaw nangam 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 nangam. Mun ma waa garaawul, méttiwul, après boo ñëwee ñu gérer ko. Bu fekkee yéen kii la, mun ma du yor nga foofu dara? Ma ne ko am. Mun ma gérer ko, après ñu gérer, amul problème, parce que xaalisam dama koy yor, lu bari si xaalisam maa koy denc. Waaw, danaa ma defalal diw rek, ma defal diw. Loolu nag confiance la, xam nga xaalis dafa sax si xol. Waaw, Eumeu Sène xaalis lu mu toll toll ak seg lu mu bari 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 bari, xaalis boo ko mun di jox day tourné jox ko la ñan.
Loolu confiance la. Moo tax li ma booleeg moom dafa rëy, dafa bari. Waaw, xëy na nag comme li may wax rek, maa ngi ñaan Yàlla suñu Borom daal mu téyel ñu ànd boobu ba ëllëg ban teew si kanamu maire bi.
Macha Allah.
Waaw, parce que tôt tard dina am, incha Allah. Yàlla na yéex.
Yàlla na yéex, Yàlla nañu ko yéex a fayantoo.
I don't care lu ma nekk laay waxee. Dama ne dara réew ma sama bopp, dama ne la li nga wax amul.
Dara mënul changé bu Ma teg sa kanam.
amul suba. Wallaahi Li nga wax amul.
Benn ngi noonu. Daan bi
Mënoo maa daan si àddina. Wala déggoo ma, eh. Man Bakary du ma ñooñu de.
Lamb ju ñëwagul kenn du ko bëree.
Kenn du ko bëre.
Lamb ju ñëwagul kenn du ko bëree.
Sa Thiès dafa am safara.